Ci taaliqaat yi wala commentaire yi, sëñ Modou Ñang, sëñ Modou Xaayra moo njëkk a jël kaddu. Sëñ Modou nag moom yaakaar naa ne doy na sëkk rek ñu xam ne bokk na ci ñu néew ñi nga xam ne man wóolu naa leen ci sama xalima, luñ ne ma dindil ma dindi ko ci arab ak ci français. Sëñ Modou Ñang, sëñ Modou dafa amaat geneen jagle ci téere bi, ndax bokk na ci ñi nga xam ne doon nañu nose soppi gi ñu ko doon soppi ci français. Sëñ Modou moo jël kàddu gi te ko amu déggin la ci yoon yi, macha Allah. Ni ma ko waxoon, ku jekku ñaari làkk yi la, ndax traducteur interprète la, interprète de conférence la. Loolu mooy njàngam, maanaam formation académique bi. Loolu itam mooy liggéeyam. Kon yaakaar naa su fekkee ne moom xooloon na bu arab bi, liggéeyaat ci bu tubaab bi ba ñu toll fii, kàddoom lu ci mën a déglu la. Sëñ Modou, bismillah. Yow moom 5 minutes laa la may, du ma ci wàññi dara, ñi ci topp laay wàññi.
Dama naroon a wax daal, ma naroon a wax, Sëñ Mbàkke wax ko tam, leer na ma li mu wax lépp, lu mu wax wér la, lu mu wax wér na, lu mu bëgg a wax wér na. Nee na téere bi ginnaaw ki ko bind kenn gënu koo dégg. Man nag li tax ma gën a xam ne moom gën a dégg sax, da ci am passage yoo xam ne dama ko xamut, passage yoo xam ne wër naa ko ba sonn, leerlu naa ko, waaye dama ci am mujj taxawlu. Du ñàkkoon bu ñu génnee bàyyi sëriñ dana ma leeral fa Sëñ Maamoor leerle maxwak maxw maxwak ihtimaam ak himma ak yooyu. Waaye sewoon na ci man, wër naa ko ci li ma am lépp nag, waaye xaw ma ko, mujj ma ko xam. Waaw, dégg naa nag ñu ne njeexantaloo xam-xam mooy xaw ma, njeexantaloo xam-xam mooy xaw ma. Téere bi am na ci détails yoo xam boo ci duggaatee da ngay delluwaat ci waxaat lu Sëñ Sam waxoon te du am solo. Damay insister rek ci yenn point yoo xam ne jàpp naa ne peut-être ku ko liiroon ba noppi mën na koo gis, mën naa am sax mu faatoon ko, waaye ku koy bëgg a liir moom dana ko amal njariñ, mën naa nekk genre orientation. Comme ni mu ko waxee, téere bi roman la. Ñun lu ñu miinoon ci li ñuy bind ci ku baax ki yépp, daanaka day nettali rek ku baax ki fii la feeñe, lii la fi def, kii la yar, yu mel noonu. Mu nekk ay fee la ñuy nettali. Ay fee nag bu ñu koy nettali ci nit ku baax, ci ku ñuy sàkk ci moom barke, hagiographie lay mujj doon, li ñuy woowee adabul manaqib. Adabul manaqib bokkut ak biographie. Biographie moom dañuy xool, dañuy retracer fi mu jaar fépp. Bu ñu ci amoon lu négatif, xaasha la, ku baax ki bokkut ci foofu. Bu ñu ci amoon lu négatif, dañu koy tuddaale. Adabul manaqib nag mooy lii nga xam moom la ñu bind, ñu tàmbalee ci Minanul Baaxil Xadim, al Alawi jiitu loolu ak yépp, ci foofu lay dugg. Lii nag li ci am solo dëgg-dëgg, comme bu mu nekkee roman, nit la koo xam ne dafa am ku mu dégg ñu koy wax ne ku baax la, ku ne barab sàngam, mu ne bala ma faa dem nañ ma jox ma yër lenn ci lim bind, ma jëm koo natt. Bi mu ko nattee, mu jaral ko laxas dem njaareem, daal di xool la fa xew, dikkaat di ko nettali, wala boog tollu fa di ko nettali koo xam ñëwut. Kooku peut-être dana ko mettre dans le bain, dana comprendre loo xam ne bala mu faa dem dana comprendre, dana ko xam bu àggee, xam loolu nu ñu koy jëfandikoo ak yu mel noonu. Loolu dëgg-dëgg fi mu gën a feeñee, yaakaar naa mooy ci titre bi. Bàyyi sëriñ dana ko xam, titre bi dafa am ñaari titre. Boo xoolee ni ñu ko titré ci arab, bi ñu koy defaat ci tubaab, jëlaatuñ même titre bi. Titre arabe bi doon wax rexlati. Rexlati mooy sama tukki, sama dox jëm ci ku baax ki. Dox jëm ci ku baax ki nag, peut-être ñaar titre yi boo leen boolee kon dañuy mujj mottalente. Ñuy mottalente mooy tasawuf lépp ab dox la, tasawuf suluk la. Wakut bi haadi saalikin wa saalika, ki soobu dafay dox. Dox bi nag kon du nekk doxu physique jóge Bawal jëm Njaarim wala jëm barab sàngam, waaye doxagu ruux la, spirituel la. Damay dox am lu may wëri. Bi muy dox di wëri ba àgg nag ëtt ba Sëñ Saam di wax mooy l'univers sacré. Ëtt ba mu àgg, ba mu doxee ba noppi, foofu mooy fa ku baax ki nekk, mooy la ko wër ak lépp. La ko wër noonu day xaw a nekk genre macrocosme boo xam ne spirituel la. Lépp loo xam ne dafa aju ci ku baax ki, lépp loo xam ne fa la jaar, loolu lépp synthèse bi foofu lay leere. Boobaa li ci mat a bàyyi xel mooy ne titre bi, borom téere bi am na ci droit lool ci traduction. Bu ñuy ti dañuy dafa am na ñoo xam ne dañuy théoriser ne titre la ñu war a mujj traduire, titre la ñu war a mujj traduire, parce que bu génnee daa war a nekk loo xam ne li naari di wax ay kitaab bi min anwaanu téere, titre ba ci lañ koy jàngee. Boo xamee titre bi, titre dafa war a fees dell ba nga xam ne dañ la jox idée bu leer nañ ci la ci biir. Léegi nag sa cible moom mooy déterminer nan ngay décider titre kii ko. Donc titre des ko traduire ci yenn ba kii yi, waaye li ñuy wax transcréation lay doon. Waaw, dañuy transcréation nag, comme ni ñu ko xamee ci arab, naxt la, naxt la, wala bokk li ñuy wooyee ci tubaab peut-être mot valise la. Ñaari baat la ñuy jël, daggate ko, boole ko, mu nekk loo xam da koy firi.
Moo tax bi mu amee, damaa xamul kan moo ko ilham loolu ak kan moo ko yenkeewal, mais jàpp ma ne dara mënoon na ko gën a jib mu tuddee ko Univers sacré ci tubaab. Ñi muy waxal dëgg-dëgg loolu moo leen gën a lii. Du ma yàgg ci loolu, waaye dafa am ay points clés yoo xam ne jàkk naa dina am njëriñ. Lu mel ne atum téere bi dafa commencé 1925. 1925 mooy at ak genn wàll, wala boog at ak benn wàll sax, yaakaar juillet ku baax ki jóge. Donc at ak genn wàll lu jiitu ku baax ki dafa jóge. Boobu lépp lu murit gi mel, mel na ko. Murit gi lu mel, mel na ko. Fekk na ku baax ki yar bu njëkk ba jàll na, ñoom yaroon Mbàkke Bari, Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawol, Tuubaa ju njëkk ji, diggante mu am rupture ak géej gi, Mauritanie, Thiéyène ba Njaaréem. Donc lépp loo xam ne ku baax ki bëggoon na ko implanté ci lu muy bind wala ci ku muy yar wala ku muy defar, li ëpp solo tege na ba noppi. Ñenn ci mag ñi sax fekk na booba dem nañ ba sanc ba nekk feneen. Loolu noonu nga xam ne fekk na ku baax ki nekk ci résidence surveillée. Résidence surveillée googu fekk na sax tubaab bi commencé oyofal loxoom, ndax commencé na ko wóolu. Ndax nañ bàyyi xel ne juróom benn at ci ginnaaw, 1919, doon na ko jéem a jox Légion d'honneur, Croix Légion d'honneur, lu ko suñu saaka di waxee. Croix Légion d'honneur ba ñu ko koy jox, c'est-à-dire fekk na ñu commencé koo wóolu ba jàpp ne kii kat fitnaam bareetul, ndax ñoom mbiram mi ngi leen commencé leer. Mbiram mi ngi leen commencé leer. Jamono boobu boo ci bindee, lépp loo bind, jàpp ne yaa ngi bind doctrine murid gi. Waxatoo lenn lu xam ne war naa évoluer. Luy évoluer ay jamono la, mais bu dee ci doctrine bi, aqida bi moom, lépp mat na, stabiliser nañ ko, mat na, leer na. Ku baax ki li muy bind, li nga xam dafa aju ci lu laytaay murid gi mat na. Peut-être ay am daax la, ay salawaat la, mais li muy bind Masaalik ak yu yëpp jàll na. Ñi muy seexal ñu war tasaare, ñi ëpp ci ñoom seex nañ ba noppi. Léegi nag ki doon nettali dafa am lu ñuy wax flashback ci théâtre wala ci littérature, lu ñuy woowee al irtijaa al fanni wala istihdaar. Day dellu ginnaaw di laajaat ay question. Kan la? Ñu ne ko mooy diw. Lan la jotee ak tubaab? Ñu ne ko nangam. Loola bokkut ak la muy dund, mooy flashback la, lu mu doon laaj ñu koy expliquer la. Yooyu ay points yu am solo la. Rapidement, bu dee ci version tubaab bi bu arab bi, bay si lañu wax li Sëñ Fallu waxoon ci jumaa ji: jumaa ji maa ci njëkk, maa ci mujj. Téere bi man du ma wax la te man bokk naa ci ñi ci njëkk, bokk naa ci ñi ci mujj. Te bu ma ko waxee mu wér. Waaye bokk naa ci njëkk, bokk naa ci mujj nag. Sëñ Cheikh na boo damaa dégg mu wax lu am solo, nee na tubaab bi xam naa ne dana jaar yoon, mën naa jaar yoon, mais nag mënut a dab bu arab bi. Effectivement, mënut a dab arab bi. Li tax mënut a dab arab bi nag, c'est simple. Ñaari mbir lenn rek moo koy expliquer, mooy arab bi traduction la benn, te nañ bàyyi xel ne tubaab dafa jafe ci moom mu wax diine, parce que arabe ak hébreu daa am lu ñu bokkale, mooy c'est des langues de révélation. Diine daf cee wàcc. Yonent bi alayhi salaam, alxuraan lañ ko wax, ñam doon waxal directement, maanaam public immédiat, ay arab lañ. Langue yooyu mu exprimer diine day yomb. Arabe nag c'est une langue, wala français boog c'est une langue de traduction. Lépp lu ñu ci wax ci diine wala ci français wala catholicisme wala lu ma doon, dañ koo firiwaat. Traduction nag waxtu la soxla. Bépp notion boo xam da nga ko traduire, dafay soxla notion, dafay soxla waxtu pour que nit ñi mën koo jàpp, jàpp ne lii lay firi. Bu ñu xëyoon xëy daal décide na lii bunt tudd bunt waaye fenêtre la tudd, dafay soxla temps pour que ñu dindi loola ci xel yi, teg ci lii nii. Damay faral di joxe baat misaal bu mel ne zakat ci zakat ci arab dafa bokk ci yenn yi nga xam ne ba léegi nii jafe na ñu koy firi. Zakat tout le temps bu ñu koy wax ci arab, ñu dégg arab, tazkiya ngi ci, dafay sellal alal, dafay laabal alal, day sellal kii bi. Tubaab bu koy wax aumône lay njëkk a wax. Aumône bu ko waxee pare day jàpp, day jugee ci kaw jëm ci suuf. Ki ngay jox da nga koy xool bëtu suuf d'abord, yaa ngi koy dimbali. Mu des nan légal lañ koy firee. Bu ñu nee légal, comme si dafa am contrainte, affaire yoon da caa aju, da nga ko war sañ a joxe, boo ko sañ a joxe dara da xew. Même bu dee islam, zakat da nga ko sañ a joxe te force la it, am na force bu ñu la koy leerale. Am na ñu koy firee aumône purificatrice, yaakaar naa loola dañ koy jéem ba tey teewul périphrase la, waaye taxul mu jot dëgg-dëgg tazkiya. Donc bari yooyu tubaab mënu koo firi, tubaab mënu koo firi. Ñun wolof yombal nañ ko, ñu jox sakaat mu jeex, wax nañ ko, wax nañ ko waxee woon rek mu jeex. Asaka jàpp naa moo gënoon a simple. Léegi nag lu mel noonu bu ñu ci amee day indi ci notion lu ñuy wax intraduisibilité. Li nga xam ne sa mënee su ko traduire, am na dictionnaire bu siiw bu tudd noonu, le dictionnaire des intraduisibles. Dictionnaire boobu noonu li muy expliqué yu mel noonu lay jéem a expliqué rek, yi nga xam ne mënee su koo firi. Yi ñu mënta firi nag, du dafa ku koy firi dafa lott, mais amul baat bu ñu tollool. Mais nag am na ay baat yoo xam bu ko tegalee mu wax ko nangam. Donc léegi périphrase lay wax, calque lay def, emprunt lay def, lu maa def rek dana fexe ba loolu jàll. Mais yooyu dem loolu suñu seew naa mooy dëgg-dëgg tontu lu tax tubaab bi ak arab bi waruñoo mën a def nii. Boo seetloo baat yi sax du tolloo. Tubaab bi saa yoo amee texte arabe bu ne 100 baat, boo ko traduire da nga am 85 mots après ngay amaat. Donc da ngay gis ne wutu na. Beneen leeralaat, boo xoolee note de bas de page yi, arabe bi 84 note de bas de page moo ci nekk, tubaab bi 137 la. Am na 50 notes de bas de page de plus. Lan moo waral loolu? Parce que am na yoo xam ne il faut nga leeral ko. Boo ko waxee ci arab ñëpp comprendre, boo ko waxee ci tubaab da ngay leeralaat, sinon kenn du comprendre. Te ñu bàyyi xel ni texte bi à la base da cee am partie bu baree bari traduction la woon, parce que olof la woon, cosaan la, ay nettali ñu leeralaat ko arab.
Loola maa ngi dégg kuy tudd Sëñ Moxtaar Bintu Lo keroog, lu ama am solo, waaye Sëñ Mamoor da ko defaat, mooy li mu déggoon ci tubaab, ci wolof, ñu wax ko, nettali ko, ni mu ko defaate ci tubaab, ci arab, ba mu nekkaat ba nit ñi jàpp nañ ci arab lañu ko mas a wax. Loola beneen mën-mën la, beneen xam-xam la. Yooyu yaakaar naa yu am solo te mat a bàyyi xel la, parce que génie linguistique yi tolloowul, langue bu ci ne nan lay waxee, langue bu ci ne lan la mën a wax ak lan la mën a exprimer ci lu gàtt ak yu mel noonu. Xam naa rapidement foofu nag li ma fi bàyyiloo xel rek, loolu nag moom peut-être genre plaidoyer la gaa ñiy bind. C'est effectivement Sëñ Mbàkke wax na ko, al axd wal ata, donner et de recevoir, n'est-ce pas? Loolu la, am na solo, mais ñu bàyyi xel nan la ñuy doxee, parce que bu ñuy traduire parfois dañoo am tendance jàppe ne peut-être benn affaire bu yomb la, da nga koy dugal Google Trad, léegi kii ñëw na, mais dafa nekk loo xam ne dafa sérieux, dafa sérieux, dafa jafe. Moo tax parfois nga gis koo xam ne da lay indil benn échéance, 2 mois laa ko soxla, mënut a nekk 2 mois peut-être, waaye bu noppee lan, bu sottee lan lay joxe. Traduction yi, boo demoon fii Sénégal tey, Astra moo fi nekk. Astra au bas mot 100 membres maximum lay am. 100 membres yooyu noonu, c'est-à-dire dafa nekk métier boo xam ne dafa élitiste. 100 membres yooyu dañuy nekk quatre catégories la ñuy doon. Am na ñoo xam ne c'est des traducteurs débutants. Ñooñu 3 ans yu njëkk ba 7 ans yu njëkk dañoo soxla mentor. Lépp lu ñu bind, diw da koy valider mu door a jàll, sinon du jàll. Après 7 ans, 10 ans, dafa am koo xam da ko war a traducteur bi nga xam ne senior lañu ko tàmbali wooye après 10 ans. Mais senior boobu ba léegi àggagul ci bind rek joxe, dañ ko war a réviser. Am na koo xam ne am na 15 ans, 20 ans ci yenn dëkk yi, bu dee fi 20 ans la. 20 ans yooyu moom moo nekk réviseur. Réviseur moom moo koy réviser pour mën koo valider mu jeex. Donte senior bi sañ naa bind rek joxe, mais nag li gën a prudent mooy mu jox ki nga xam ne réviseur la. Réviseur nag, encore une fois, bokkul ak ki nga xam ne relecteur. Relecteur moom ku nekk mën nga ko doon, mu jox la texte boo xam ne tubaab la wala arabe la, nga xool ko dëgg-dëgg forme bi lan la, est-ce que baax na, c'est bon, nga joxe. Mais lan mooy jafe-jafe? Ñu bari dañ koy lire daal di gis li seen xel joxe, ñu ne peut-être lii kat la war a bëgg a wax. Non, bëggut a wax loolu, la mu bëgg a wax moom moo ko xam. Da nga koy xool baag nga joxaat ko mu valider pour une dernière fois. Parce que lu ko war a mooy traduction, c'est des choix. Ay choix yoo opéré la. Choix yooyu nga opéré nag, parfois da nga gis ne kii peut-être li mu wax tubaabewul wala anglais wul wala nangamewul, fekk na booba dafa def li mën lépp, sinon dafay risquer, dafay courir risque wu, nu mu koy waxee sax, mooy maanaam yi, parce que lii mooy li ëpp li mën a wax. Yéen ñëpp ñi nga xam ne tubaab lañ, seen jàng tubaab mooy cosaan la. Alxuraan bu ñu koy liir du leen saf tubaab yi ñuy liir ca Pascal wala ca Descartes, parce que bokkul. Alxuraan ci ñaar daje na ci, mooy langue la boo xam ne il faut nga coller ci mooy, sinon doo génn. Te ñaar ba ña ko njëkk a traduire ba ñu ci mujj a traduire, bu ñu jeeg 10, 8 yëpp ay étranger lañ, ñoom ñëpp duñu ay natif, duñu ay natif, maanaam du seen langue boo xam ne dañu ko nàmp. Donc du coup dana des ay yu bare bare yoo xam ne ci xew. Loolu nag mooy xew suñu littérature bi nga xam ne dafa soxla tey jii ñu am benn base de données terminologique boo xam ne lépp loo xam ne dañu koy wax ci murid gi, dañu xam ne baat sàngam ni la ko murid di firee, baat sàngam Sëñ Tuubaa lañu ko firee, ñu dëppoo ci. Sinon ku ne à tout va dafay jóge fee rek daal di traduire, def nangam nam ñu indi, nga gis fukki mawaahibu tubaab yoo xam ne saa yoo ko liiree, yenn da nga koy liir rek bëgg a dugg suuf tam mënoo, amoo ci pexe. Te parce que ña ko doon def ñu bëgg lu baax la, ñu doon wër lu baax lañ, kenn suñu leen dara. Kon daal yaakaar naa ne partie yooyu am na solo, surtout rek pour bàyyiwaale xel ci tubaab bi. Waaye Sëñ Maamoor, téere bi jàpp naa comme li Sëñ Sam wax, téere la boo xam ne dees ko liir lem ko, dañ koy liir baagal, denc ko, def ko li, def ko sa chevet. Saa yoo nammee nit ñu baax ñi, saa yoo nammee péncum ku baax ki, kër ku baax ki, nga yëraat ko, xoolaat ko, gisaat ñu baax ñi la lañ doon dundee, lañ doon kiyee. Li may jeexal rek mooy li ma waxoon Sëñ Mbàkke ci bi muy def Safarul Xuruj. Téere la boo xam ne normalement wërta yem fii. Bu fa yemee film bu ñu sàcc la, bu fa yemee film bu jeex la, te wërta jeexee foofu. Film nag sañ naa ubbiku, ñu wax yu tabaa à suivre. À suivre googu nag dafa munta ñàkkaat, parce que fekkee ne dafa wax ku baax ki bi yoon wi feeñee ba ni fi ku baax ki jugee, li fi xew jaadu na ginnaaw 100 ans ci déwén bi fi ku baax ki jugee léegi, mu defaat benn bind, waxaat lan moo fi doxaat, lan moo fi xewaat, lan moo fi liyaat. Est-ce que yooyu nga xam ne war naa ma liyaat, est-ce que loola mooy lii ba tey, wala am na lu soppi wala lu am évolué? Loolu daal yaakaar naa mooy boîte yi nga xam bëggoon naa ko wax ci téere bi. Muy téere bu am solo lool boo xam ne ku ko yëragut, maa ngi lay encouragé bu baax a baax nga yër ko. Man danaa ko yëraat, danaa ko yëraat, danaa ko yëraat. Te it encore une fois, plaidoyer bu mujj bi nañ buñ ko mayee boole ci programme bi du wàññi dara. Am na yu baree bari yu ñuy def fii nii di ko boole ci programme bi, xam ma njariñam. À part mën naa forger langue. Langue nag lépp lu ko joxe baax na, mais nag boo ci mënee am ñaar yëpp, mën caa jàngu langue, mën caa jariñu, yaakaar naa kon am nga le Graal. Hada billahi tawfiq.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Ana sëñ Abdou Khadir Ba mi ngi fee. Sëñ Modou dafa mel ni tontu nañu bare bari. Yéen ñi jàng tubaab, cours magistral lañ koy wax ci traduction. Li mu wax ni yàgg naa koo jàmbat ci ni ñuy traduire. Am na ci traduction yoo xam ne yow soo déggee arab mbaa nga dégg daray tasawuf.
Moom léegi dana xaw a sant Jaxate lool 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 lool. Beneen nag mooy kon itam ndekete traduction maanaam reproduction la, maanaam day mel na da ngay bindaatub téere, ndax gëstu ba mu laaj, documentation, coono ya, waxtu wa, lu rëy rëy la. Téere bi moom macha Allah am na solo lool lool. Xëy na li ñëpp wax rek mooy ñaari làkk yi dañoo bokkut. Sëñ moo tudd na ko, génie de langue dafa am wala génie linguistique, maanaam làkk wu nekk ak na muy waxee, làkk bu nekk ak background, nu mu tëddi, delluwaayu culture am, caada. Loolu mooy tax soo bëggee calquer rek léeg, soo bëggee calquer rek mën naa indi jafe-jafe. Sëñ Modou wax na ne ci gàttal téere bi dafa mel ne yoonu murid la wu ñu solal mbubbum littérature. Yaakaar naa sëñ Saa moo njëkk a tudd loolu. Kon jàpp naa ne li sëñ Modou Mber, Modou Lo Mber daa wax naan dara mooy waral dara ci dara, feeñ na ci taxawaayu sëñ Modou bi. Li mu wax ne dara mooy waral dara ci dara, benn ñi koy liggéeyee, ñaar li ñu xam ci yoon wi, ñett liñ ci jot a liggéey ba noppi, feeñ na ci diggante bu gàtt bi. Xanaa kon li mu wax ci maxwu ak maxwu maxwu, ana sëñ Souhaïbou Kébé ngi fi. Xam nga man loolu damaa am jafe-jafe ba may traduire sëñ Saliou Salaam ci diggante farq, jama, jamul jam, sukurul awal, asaxul awal, asaxu thani, yu mel noonu. Nga xam ne xaraweeg ñu bare bare damaa liir ba sama bopp di xaw a metti. Sëñ Tuubaa dañ ko doon laaj, dafa mel ne loo xam ne du kiyam, du islaaxam, mais sëñ Tuubaa dafay réadapté wala réajusté yenn ci lexique sufiyanke yi ngir mu gën a dëppoo ak dégginam ci sunna. Maa ngi tuub kat,